Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Waaw, mais sigil, mais sigil, mais sigil, mais li nga sàcc boo rafet.
Ay waa diine gi daanu.
Mais Ndiolé, sigil, li nga sàcc boo rafet, sigil.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa de. I love you yéen ñëpp.
Mais Ndiolé, sa appel.
Fii la, fii la. Waa léegi yéen a tax ma xamante fu ma jëm. Waa yóbbu leen ma.
Topp ñu la yow.
Ñëwal ñu yóbbu la, kaay.
Ndiolé, sigil, Ndiolé, sigil.
Waa léegi yóbbu leen ma.
Waa kaay, foofu la ngay woon, arrière ba arrière, arrière.
Dinañ daanu.
Aca, moytu, mais respect, moytu, moytu.
Fi ma jëm ak yéen ndax waaw, doole ma baax ma jàll.
Mais Ndiolé, ziar nañu la.
Maa ngi delloo ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay ziar. Tey moom bésu appel la.
Waaw.
Bu nekk bés boo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, képp kuy jullit nekk ci réew mi rek, ñëw nga tey.
Sori tuuti rek, li Maam Ndiaye sori.
Cambérène Pour ziar li nga xam ne moo nekk bés bu màgg bii nii.
Ah waaw, yow xam nga ne lii moom du lu ndaw. Tubaarkàlla, dañu fiy ñëw dolli ñaan. Ah tubaarkàlla, macha Allah, ziar sunu mbokku jullit yi ñu ko bokkal, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi ñëpp yàgg te wér. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Macha Allah, gis nañu artistes yi yéen ñëpp ngeen ñëw kër Papa Seck Couture pour dooleel ko ci appel bi, ndax ku wax Papa Seck xam ne moog waa Yoff yàgg na.
Waaw, Papa Seck nag moom sama frère bu baax la vraiment, ay jabaram baax loolu. Ma yàgg ko fekk ci sama seenu càmmiñ Papa Diouf, mu ko wax lu baax, mu nekk nit ku baax. Ba tey nag mu jàpp ma, bàyyiwu ma. Moo tax tey ma ne fu ma jaar dinaa ñëw ziar si. Waaw, ñaanal ko ba mu fekk ay déwén yi déwén, moom ak njabootam, ci barke Seydina Muhammad. Loolu la woon sama gars yi, loolu rek la. Tey wax bi lu bari de, arrêté leen.
Mais gis nga sa sañse.
Arrêté leen, dama fo nii rek. Waaw.
Mais tas nga yaakaar ne rouge nga def.
Waaw.
Ndiolé, Ndiolé ci mën taasu, Ndiolé ci mën sañse.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Doy na nag eh.
Waa ñëwal, waa ñëwal, jeex na, waa ñëwal. Léegi gunge la. Waa kaay, kaay ñu gunge la rek. Dañ lay woon kër gi, kaay, allez.
Waaw, ayca, wala leen ma.
Ayca, ay ayca.
Voilà, am na ñuy ñëw.
Waa kaay.
Yeneen artistes yi.
Waaw.
Dem nañ ci ñooñu.
Waaw, ñu ngi ñëw.
Am na ñeneen dañ leen di raw de. Barke Serigne Touba, yéen dama leen bëgg. Dama leen a bëgg. Waaw, baax na nag. Ay waaw. Di ngeen rëyal sama kanam gi, di ngeen ko monteel. Barke Sëñ Bamba, baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg.
Man dama lay gunge ba ci kër gi.
Dégg nga, dégg Fa may wax.
Dama lay woon kër gi. Kër gi. Ah mais nu mais man tas yaakaar bi mu tas yaakaaru sëñ bi, loolu ma metti. Mais loolu mën solo koy def. Ba pare teint blanc, teint noir def blanc.
Baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg.
Déedéet, waaw, walaay.
Sonal ngeen ma, sonal ngeen. Su doonee namm naa leen. Jàmm namm naa la. Ça va, maa ngi ci jàmm. Ça va, alhamdulilah. Non, lii musuma gis. Góor jàmm. Ça va, ça va, na ngeen def?
Yow xam nga ne ah dama am yaa gën a waa lii yow Moustapha, gis naa ñi nga ñëwee ci
Kaay si sax, kaay. May ko mu jàll. May ko mu jàll. État, may ko mu jàll.
Asalaamaaleykum.
Zale borom terrain yi. Gars yi ñu may ko mu jàll.
Garaawul, garaawul, ko ba ca kii ba.
May ko mu jàll.
Namm naa la.
Gàddu ko.
Chéri, yaa ma yore sama rakk kontaan.
Moo gën a garaaw.
Ci loo nekk?
Amiin yaa rabbi.
Ana am nga seex. Dégg nga.
Sama mag ji.
Ana kii ñu ci biir.
Comment tu vas? Namm naa la.
Namm naa la.
Yaa ngi cool. Ça va, nice. Di nga def.
May ko mu jàll, may ko mu jàll. Dem. Jàll gunge naa la ba fii dem. Waaw, non,
Fi
Bàyyi leen ko, maa ko indi, may leen ma, sama invité la. May ma waay, sama invité la.
Bés bii dafay bés boo xamante ni Pape Seck. Gars yi ñu déglu tuuti waaye wax dafa xaw a metti quoi. Ñu ngi sant Yàlla di ci Yàlla moo xam ne amati mbégte mu rëy ak contentement. Tey nag bés la boo xamante ni bésu diine la, bésu mbégte la, bésu gërëmante la, bésu santante la, waaye bésu Sayyiduna Muhammad. Sëriñ Mansour Sy, sama sëriñ bi, daf daan wax ni bu la dara di jarul dara doo am ca dara ja. Waaye Pape Seck mii toog.
Lii de lañ bëggoon.
Nen de mii Doomu aadama yi
Kon lii rek lañ bëggoon. Nga wax ak ñun.
Xaaral ma maandu man.
Man jàppoon naa ni man ci àdduna barki si Pape Seck mii ak nen ni bokkuñu kenn ku dul Man loolu laa
Sama mag man si jàmm. Sama mag man si jàmm. Si jàmm.
Léegi dama koy wax ni leen crise de valeur dafa dem. Ñun communicateur yi ci liggéey la fan yii bu génnee lu ci mënta am ci àdduna kaset balaa yëkkati jox la ndax borom xalaat la. Crise de valeur dafa dem. Li tax mu am mooy référence bi nga xamante ni moom la Pape Seck mi am ak Nende ak Papa Diouf ak Cheikh Abdoulaye Lahat mii ak ñii nga xamante ni si tey ñoo fi daje. Ñoom bu ñuy wax lool ñii taxul kon loolu dafa am solo ci doomu aadama, Yàlla da koy laaj ëllëg. Kon tey bu ñu dajee fii, mbooloo mi toog, ñu war a waxante lu baax, mooy tàgge bu ne dafa am jàppal diw. Man damaa bëgg sama yaay taalibe Alaaji Mansour bi muy dem am na 102 at ak 6 weer, Yàlla ko paas. Gàmmu Tiwaawan danaa jot, maa ngi moom kër Saala Mbata sama village. Nit ñi ñëw di gàmm di noos, may fanaaneeg moom di ko gàtte di jooy ba bët si barke Seydi Hadji Malick. Ndeysaan, yéene ma lu baax boo ko deful ci gàmm gi ngay daan ma romb na naa looy def foofu ndax dama am loo ñaan. Kon tey bu ma gisee Papa Seck, Papa Seck def li mu def nii tey, yaayam toog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaayam toog.
May ma jàll fu la jëm.
Bi mu dikkee li mu njëkk a wax mooy yaay. Man li ma gëj a dégg mooy yaay, mais bi mu dikkee def yaay. Man ko Pape Seck lii lan la? Mu ne ma man awma lu dul sama yaay. Sall jigéen ñi toog, awma lu dul sama yaay. Li tax ma wax leen ko mooy man lu ma am ci àdduna rek sama yaay moo ko gënal.
Salaamaaleykum.
Naawal.
Yaa ngi dégg Pape?
Masulam nu mbeg daama.
Kon tey bu nu dajee waxante lu baax, fi nga teg sa tànk bu ko teg. Cheikh Abdoulaye Lahad, maa ngi lay ziar bu baax, dana jox sa wàccuwaay. Barki dem ñi nga def Touba, ànd koog sëñ Xaadim mii toog ak Moustapha mii ak joxaani jaga ya, ndax kii nee naa la ñoo bokk maam
Bàyyi ngeen ko.
Kon tey boo àndee ak sa ñaari soxna yu baax yi nga xamante ni tey bu ngeen amee jàmm ñoo la ko may.